Te yow nii nga mel nii moo tax da nga gën a nekk cible waa Pastef, parce que Abdou fi dafa émerger, changer garde-robe.
Te ñoom bëgguñu ko gis.
Bëgguñu ko baax, bëgguñu ko baax le. Abdou, yow mënoo ngaa continuer rek di camoufler.
Daf yëfu taalibe.
Dafa yëfu taalibe.
Mën na nekk nag.
Parce que ñii, non, man Abdou nee naa la.
Sonko mi doog a ñëw, ay xaftaan yu furi la.
Yu furi.
Waaw, yu furi yooyu def ci.
Waaw.
Gisoo Bassirou Diomaye.
Mais jom sama mais
moo tax kenn ñemewul génne ancien kii wëg soo seetlu loolu, dañ ko war a xas, dañ ko roñee ci affaire.
Moo tax nee naa la ba pare.
Parce que loolu ku ko fi génnee nag.
Yooyu la.
Atteinte à la sûreté.
80 ak 80.
Duñ ko nangu, ñun duñ ko nangu, image yooyu nañ ko denc.
Bi génn bi lacrymogène bi tàkkee.
Mu yor xeer yi, muy ku ne ni day for xeer.
Boobu dafa rëcc.
Non, ba dafa rëcc, boobu dafa rëcc raxas yi. Mais fii nii xam nga bas moom xam naa ne
ci benn rajo communautaire bu mu def mbaxane bi noonu ak grand.
Moo tax changement baax na.
Ak heure ba pare.
Daan na def ay live tamit, live.
Bu doon changement.
Pourtant yooyu la Sénégalais yi bëgg nag.
Bu doon seen changement du baax.
Ak heure bas ba man bas heure laa bëggoon muñ heure ba bas war a ñëw moom tey
Tey suñu live.
Non, yooyu non, man bas moom, man bas man ñeme naa ko. Man bas moom, wax dëgg fa Yàlla, mën naa ci xatta wax lu ma neex, ndax xam naa du ma may atte 80, te ku ma bëgg atte 80 bas janook yow. Mais Abdou mii laay ko, parce que Abdou man saa yi ma toogee maa ngi koy conseillé. Abdou wata wat Azura mooy sama xarit. Abdou, Abdou, temps yi sa émergence bii nga émergé, ni ma ko gisee ñoom ñu ngi koy gisee noonu. Abdou tey, Abdou bàyyi na Jakarta. Abdou léegi taxi lay laal ba pare. Abdou léegi.
Pourtant booy damay jël Jakarta ba léegi.
Non, gën ñaa la gis Jakarta. Tey ba nga ñëwee oto nga laal ba pare. Li gën a garaaw mooy Abdou, tellement il se sent en confiance, Abdou léegi bàyyi na masque yi. Kii saa buy génn dama Abou Diallo, saa buy génn fii sama xel du dal tant que Abou àggul ba ma capp ko moom laa mën a àgg na, te dama koy insiste nag takkal masque. Mais kii léegi te bu daan ñëw casquette la daan laal. Abdou Nguer nag mën nga ma ànd benn bés ma croisé ma xàmmee ma xamuma ba mu duggee ba ma xoolee caméra laa gis nag rek Abdou Nguer la. Casquette lay door nii, takk masque bi ba nii, def jean, def t-shirt, def ndànk ndongo daara daal laal nànk daw ñëw.
Mais nag foog mu améliorer habillement am tamit.
Mais na ko améliorer, mais nag nànk naa mais Non, c'est que Djibi, non, c'est que Djibi mooy révélation, le chroniqueur du peuple.
C'est un homme public.
Mais problème mooy Abdou xam nga fa xale Abdou des fois ci attitude bi nga xamee xale gi mu doon mooy Abdou dafa transition. Transition mooy nga def nànk-nànk. Am da nga waroon ñëw commencé def nànk-nànk, mooy sol benn tubéy bu baax, sol benn kii nànk, mais ni nga accéléré affaire yi.
Gars yi bëgg ci loolu de.
Gis nga casque bi daaw yor AirPod, xam nga xool naa la, daaw laal AirPod benn yoon jël mooy ancien yi, mooy yi nga yor kii, mooy yu gudd yi nii.
Écouteur yi.
Écouteur yi.
Chinois yi.
Voilà, chinois yi. Abdou, bëgg naa samedi prochain booy ñëw sol jean, dañ laa soxla. Xale bu tuuti nga.
Nanguñu loolu de.
Non, bëgguñu loolu.
Nangu loolu de, nee nañ noonu bëgguñu ko.
Non, fii nii dañ yow Abdou, ñun yow lañ fi am te dañ lay protéger. Fi mu nii tu es le chroniqueur du peuple. Ñii bëgguñu ko émerger, bëgguñu ko émerger, bëgguñu ko baax, bëgguñu ko commencer di baax. Yow da nga commencer di baax, daf yëfi xale dañ lay kut. Léegi nag ci Jakarta maan yi laa bëgg, mais Jibi laa bëgg ba d'abord. Jibi, semaine bii passé ba nii sax, ndax léegi Jakarta maan yi nee nañu usu la ñu bëgg a toogal. Saliou, Lamine, tegal ma image Jakarta maan. Léegi nag bi suñu round bi ñetti sujet la ñu am. Premier sujet bi nga xam ne wax nañ ko sànq, moo yëngal jamono, mooy les ça chauffe. Pourtant am nañu fii ça chauffe, Jakarta maan Abdou Nguer dafa chauffé.
Te kenn waxu si.
Te kenn waxu si. Ñoom jamono yooyu ña ngay marié wu.
Est-ce que madame ñibbisi?
Kii déggal kii. Non, déggal man.
Abdou Diallo du bàyyi coow fay.
Am Diallo, am Diallo.
Dafa newoon ci crise ba mu bàyyi lépp, jaay machine yaag yëpp, ñu tas ko ñëpp kii mu ñëw fi. Mais est-ce que temps yi madame ñëwul?
Bësal fii. Est-ce que jeexul? Bësal digg.
Non, guerre la nag.
Parce que
Waaw, te guerre bi xel ngay demee.
Boobu dafa ñëw moom kese protéger famille bi yëpp, mais Abdou mi Changement bi du fële de, soxna si dafa mel ni moo jege si waat.
Ba tey. Du loolu sax de.
Ah bon, soxna sa jege si.
Waaw.
Loolu sax de.
Abdou marié.
Léegi.
Ah, Abdou marié na.
Fa mu nekkoon.
Abdou marié nga.
Sama doom léegi mu nekk jànqati.
Non, Abdou kilifa la di.
De loolu xam
ci côté boobu.
Sama doom Léegi mu nekk jànq, mi ngi jàng.
Ah bon?
Mu ngi école catholique di jàng comme
Abdou mi Abdou mi
Non, dafa yoroon kër.
Enseignant musulman yi moom grève rek lañu bëgg a nekk.
Non, Abdou yow, Abdou yow.
Non, dafa yoroon kër, yor njaboot, yor ay employé, c'est-à-dire
Rek.
Yor ay Yor entreprise daal.
employé. C'est-à-dire affaire Adji Sarr bi, c'est-à-dire ñi loolu la ñuy fàtte.
Non, xam nga affaire boobu pour mu leeral tuuti.
Mais loolu
Dafa yoroon kër, yor
Bi affaire bi dee teel, man dama dem Facebook, def vidéo, am ay nit ñëw nag di ma menacer.
Yàq ay biens.
Ñenn ñi jékki-jékki ne bu leen ko liggéeyloo affaire yi, ma xam ne lii daal lu dul Yàlla na ma jël kii jox sama benn xarit wax Binta Ñaa, léegi moom mooy ñaw.
Bagage
Waaw.
Ñu naan ko bàyyil kii nga topp kii baaxul nii naan nangam moom tamit moom mooy ci rek ku baax sama xarit la ba.
Mais comme ni may